مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين بحرمة الصديق والفاروق، جلي بالإخلاص والتوفيق.
بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil waali. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen sunu juróom-ñeenteelu jataay ci sunu téere bi di Tuxfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Téere boobu nga xam ne waxoon naa ne sëñ bi mi ngi ko wayee Tuubaa, wayee ko ci bahru rajas, muy 58 bayit, tolloog tur Yàlla yii di mux yi li mu ay bayitam di 493, tolloog tur Yàlla wii di fattaaxu nga yokk ci ñeenti araf yi, ay xarifam di 2204. Loolu di mux yi 58 fois 38 moo la jox 2204. Boo jëlee 367 mooy yaa xaribu yaa mujibu, nga xam ne ñaari tur yooyu indi na ko ci njëlbéenu téere bi. Ca ñeenteelu bayit wa rek la indi yaa xaribu yaa mujib. Xaribu mujib 367 la, boo ko multiplier par 6 te mooy jihaatu sit, moo la jox 2202. Ñaari tur la, xaribu benn, mujib benn, boo ci yokkee deux yooyu mu jox la 2204. Kon mu ngi noonu. Waxoon naa la fa xultu yaa xarib yaa mujibu rek, ñetti baat yooyu rek da lay jox 999, moo tolloog rafixu darajaat. Kuy sikkar rafixu darajaat mën nga ko booleeg bayit woowu, fa xultu yaa xarib yaa mujib salli ala lasi bihi tujib. Kon mi ngi noonu, lu am solo la. Bayit bi yëpp 2373 la. Kun fa yakun multiplié par 10 nga yokk ci ahad. Wala am wàllu dunia 174 xayu xoyom multiplié par ahad, lu mu la jox nga yokk ci kaafi mu jox la 2373 tolloog bayit woowu. Kon Tuxfatul Mutadarrina mi ngi noonu. Sëñ bi nag da ko njëkkoon a tàmbali ginnaaw tarjumaan ji, sant Yàlla, julli ci yonante bi ak ñoñam ak i sahabaam, wax li ko tax a jug te mooy tawassul ci turu borom ngëneel yi, woo Yàlla muy xarib muy mujib, julli ci yonante bi, ñaan Yàlla nangu wayam yi te képp kuy diyaaleeg moom ci way wii la nga bëgg nga am ko. Ba loolu jeexee nag ci juróomi bayit yooyu yu njëkk yooyu, sëñ bi dafa dugg ci tawasul nag ci turu borom ngëneel yi, ni mu ko waxee: haada wa inil yawma du tawassul lahu bi asma'i zawi tafadduli. Mu njëkk cee tudd ulul hasmi ci ñeenti bayit, moo tàmbali rabbi bi noohin bi Ibrahima ba ci suma alayhim li hab imaana xar saaxabal islaamu lisaana, def tawasul ci ulul hasmi yooyu, ñaan ci seen barke, ñaan Yàlla jéggal ko te fegal ko seytaane ci barke Nuh ak Ibrahim.
Jéggal ko ay bàkkaaram ak liy waral muy am bàkkaar te mooy saytaane. Ñaan ci barkeb Muusa ak Isa la bàkkaar di jur te mooy Muusa, Yàlla fegal ko ko àddina ak àllaxira. Ñaan ci Muhammad Rasulullah mi nga xam nag mooy ki gën ci ulul asmi, julli ci moom ba noppi soo ko julli ci ñeent ñi ci des. Ñaan Yàlla may ko nag iman, islam, ihsaan, te mooy mission yonente bi sallallahu alayhi, mooy diine. Diine dañ koo xaaj ñetti xaaj: iman, islam, ihsaan. Kon loolu la ñaan suñu borom may ko ko. Ba loola jeexee nag, daa mel ne ulul xasmi foofu lañ yem. Sëñ bi nag day mel ne day ubbaat paas bu bees, te mooy tudd fukki saxaaba yoo xam ne nii ñooy ulul fahmi, ñooy borom dégg ya, ñooñu la ca teg. Al wa asratul ashaabi ulul fahmi, te ñooñu ñooy alxasratul mubashara bil janna. Ñooñu nag sëñ bi tudd na leen ci tax ci Tuxfatu ci juróom benn bayit, moo tàmbalee bi xurmati Siddiq wal faaruxi ba ci obi abi xubayta ujlum maa yufit ilaa janaabi wak fi an ni maa yubit. Ci juróom benn bayit yooyu la tudd fukk yooyu nga xam ne yonent bi da leen a bégale ci àjjana. Ñaari bayit mu boole ci Seydina Abubakar ak Usmaan ak Seydina Omar laa bëgg a wax. Ñaari benn bayit mu boole ci Abubakar ak Omar Ibnu Xataab, beneen bayit mu boole ci Usmaan ak Aliyu. Waaye indiwaat beneen bayit ñaan nag seen barke, boolewaat ñetti saxaaba ci benn bayit, muy Talxata ak Subayr ak Saad. Saïd ak Ibnu Awf mu boole leen ci benn bayit. Soo ko mujjee nag Abu Ubayda. Kon juróom benn yooyu ci la sëñ bi tudd al asratul fukk yooyu nga xam ne dañ leen a bégale àjjana, te fukk yooyu mooy fukk yi gën ci saxaaba yi. Saxaaba yi ñoo gën ñu dul ñoom, waaye biir saxaaba yi ñi ca gën mooy ña fekk woon Badar. Ña fekk woon Badar ñi ca gën mooy fukk yi. Fukk yi ñi ca gën mooy alxulafaa al arbaa. Ñoom la njëkkee nag bi muy lim ñeent ñooñu nga xam ne ñooy xulafaa al arbaa te gën, ñoom la sëñ bi tàmbalee ci juróom benn bayit yi muy def tawassul di ñaan ci fukk yooyu nga xam ne dañ leen a bégale àjjana. Al asratul mubasharuuna bil janna, ñoom la sëñ bi tudd ci juróom benn bayit yooyu. Allahu akbar. Ñoom ñi nga xam ne yonent bi da leen a bégal ci àjjana te ñu ngi dund. Nga xam ne ñoo am jagle gu mag gi yonent bi bégal leen ne ñoom àjjana lañ jëm te ña nga woon ci biir nit ñi ci kaw suuf di dox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole leen ci benn xadis. Xadis boobu danaa ci ñëw ci istixraaj bi, ne Abubakar fil janna, Abubakar ma nga àjjana, Omar ma nga àjjana, Aliyu àjjana, Usmaan àjjana. Abubakar fil janna wa Omar fil janna wa Aliyu fil janna wa Usmaan fil janna wa Talhatu fil janna wa Subayru fil janna wa Abdurahman Ibnu Awfin fil janna wa Saad Ibnu Abi Waqaas fil janna wa Saïd Ibnu Saydin fil janna wa Abu Ubayda Ibnu Jaraax fil janna. Fukki yii la sëñ bi tudd ci juróom benn bayit yi ci Tuhfatul Mutadarrihina, def tawasul ci ñoom. Kon mooy al asratul mubasharuna bil janna. Li tax ñu tudd leen nag al asratul mubasharuna bil janna, yonent bi da leen boole benn xadis tudd leen ci ne ñoom ña nga àjjana. Am na ñeneen ñu yonent bi tudd waxaat ginnaaw ba ne ñoom ña nga àjjana, waaye bii moom benn xadis bi da leen a boole ñuy fukki nit.
Ñii nag sun borom moo leen tànn, gënal leen ci ku dul ñoom, bégal leen ajjana. Ñoom ay royukaay lañ ci nañ daan liggéey lislaam. Ñoom ñoo gën ci xeet wi. Ñi gën ci xeet yi mooy ci xeet wi mooy alxulafaa, topp alxasratul mubasharoon bil janna, te biir xulafaa yi ñu ngi ci, topp waa ahlu badrin. Ak ñi jiitu ci lislaam ñoo ci topp, ginnaaw ga ñi dund ñaari gàddaay ga, ginnaaw ga ashaabu sajara. Alxasratul mubasharuna bil janna nag mooy fukki saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo leen bégale ne ñoom ña nga àjjana, dañuy dugg àjjana, duñ leen isaab, duñ jaar ci mbugal. Cër bu mag la boo xam ne fukki yii am nañ ko, ñooy ñi gën ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi indi leen ci biir Tuxfa di def tawasul ci ñoom ci juróom benn bayit yi ma wax. Waxoon naa leen Tuxfa sëñ bi nag dafa am ñum ci tudd ay tur, waaye ku tur yooyu par ay groupe la, par ay catégorie la. Kon ñoo ngi tàmbali benn par benn. Indi nañ ulul xasmi mooy ba ca njëkk, moo ñoo gën ci nit ñëpp. Mu indi ulul, mu indi alxasratul mubassara bil janna, ñoo gën ci saxaaba yi. Sëñ bi tamit noonu leen indee xadis bi ma wax léegi, Abubakar fil janna wa Umar fil janna, ba ci Abu Ubayda Ibnu Jarrah fil janna. Xadis bu siiw la boo xam ne ñu koy askanle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñaari saxaaba yu ko nettali, te ñoom ñaar ñooñu ci lañ bokk, muy Saïd Ibnu Saydin ak Abdurahman Ibnu Awfin. Te ñoom ñaar huma minal mubashirin bil janna, bokk nañ ci fukk yooyu ñu bégal àjjana. Hadis bi ñëw na ci Sahihu Tirmisi, ñëw na ci An-Nasaa'i ci sunanam, ñëw na ci Musnadu Ahmad. Allahu akbar. Waaye li siiw daal mooy al asratul mubassaruna bil janna mooy fukki yi. Ñoom fukk yii ñoom ñëpp Màkka lañ dëkk, amu ci kenn ku dëkkul Màkka. Faqad kaanu min as-saabiqiina al awwalina li duxul islaam, bokk nañ ci njëkk a dugg ci lislaam. Ñoom ñëpp daa mel ni sax dañ doon xaar islaam, wala am na ci ñoo xam ne ay xale lañ ba lislaam di ñëw, fekkagul ñuy jaamu ay xërëm wala yu demee noonu. Ñoom juróom-ñeent ñëpp lañ loolu lañ def ba mu des Omar Ibnu Xataab. Kon ñoom ñëpp waa Màkka lañ. Kon fukk yii di al asratul mubashara bil janna, ñoom la sëñ bi def tawasul ci xasiida gi ci juróom benn bayit yi ci biir Tuxfa. Allahu akbar. Ñoom ñooñu nag kenn ku ne ci ñoom danañ leen dikkal ci ay jaaruwaayam incha allah, bañ gën a xamanteeg ñoom incha allah. Kon ñoom ñooy fukk yi yonent bi bégale ajjana ci benn hadis boo xam ni Tirmisi nettali na ko. Am na ñeneen ñi yonent bi bégal ajjana ci saxaaba yi, ku mel ne Xadija bint Xuwaylid ak Abdullah Ibnu Salaam ak Xukaasatu Ibnu Muhsin. Waaye fukk yii nag li tax ñu tuddee leen al asratul mubassara bil janna, ndax yonent bi da leen bégalee ajjana ci benn hadis, muy hadis bi ma nettali léegi. Yàlla tànn leen muy fukk ñu Yàlla tànn ci biir saxaaba yi, Yonent bi bégaloo leen àjjana ci benn xadiis. Allahu akbar. Xadis boobu nga xam ne Abdurahman Ibnu Awf nettali na ko, ak Tirmisi solo ko, ak Ahmad bi isnaadin saxiix. Waaw, xanaa nit mën naa laaj, waaw, fukki yi luñ def ba am xéwal gu rëy gi, jagle gu rëy gi, yonent bi neen ñoom fukk ñëpp ña nga àjjana. Allahu akbar. Saïd Ibnu Jabayr netti na ko, wax na ko, tënk na ko, talam wax rafet na. Nee na fukk yi kaanu amaama nabii fi lqitaali wa xalfahu fi salaati. Li leen may daal ñu bëgg leen ajana, bu xeex masaana am yonent bi takk xare, ñooy ne ci kanamu yonent bi. Allahu akbar. Waaye buñ ne allahu akbar ci jàkka ja, ñooy ne ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu leen may loolu. Loolu la Saïd Ibnu Jubayr wax: kaanu amaama nabi fi lqitaali wa xalfahu fi salaati. Kon lu ñu ñàq la, lu ñu jëf la ba sun borom jagleel ka. Saxaaba yépp ña nga àjjana, ñoom ñëpp ñoo am dara ju kawe, ñoom ñëpp ñoo màgg. Waaye nag rawante nañ nag, ëppante nañ martaba. Ña ca ëpp gën caa kawe, ëpp ca martaba, mooy alxasratul mubashirun bil janna. Fukk ñooñu it ñi ca gën mooy alxulafaul arbaa, ñoom la sëñ bi njëkkee. Alxasratul mubashirun bil janna ñoo gën ca Qurayshin, ñoo gën ci wa afdalu saabiqina al muhajirina. Ñu njëkk a dugg ci lislaam ñooy ñi ca gën, mooy ña gën ca ña gàddaay, ñoo gën ca waa Badar, ñoo gën ca ashaabu sajara. Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara fa alima ma fi qulubihim. Keroog ba ñuy jaayante ak yonent bi foofu, ñoom ñooy ñi ca gën, ñooy sangu xeet wi àddina ak àllaaxira. Allahu akbar. Kon alxasratul mubashara ñi ngi noonu, ñoom la yonent bi tudd ci benn hadis ne ñi ngi àjjana: Abubakar fil janna wa Umaru fil janna wa Aliyu fil janna wa Usmaan fil janna wa Talhatu fil janna wa Subayr Ibnu Awaam fil janna wa Abdurahman Ibnu Awf fil janna wa Saïd Ibnu Saydin Ibnu Umar Ibnu Nufayl fil janna wa Abu Ubayda Ibnu Jarrah fil janna. Fukk yii la sëñ bi indi ci juróom benn bayit ci Tuxfatu, tàmbalee bi xurmati Siddiq wal Faaruqi ba ci wa bi Abi Ubayda ujlub maa yufit ilaa janaabi wak fi ani maa yubit. Fukk yooyu la sëñ bi def tawasul ci ñoom. Xadis bi nag Abdurahman Ibnu Awf moo ko nettali. Xadis bi Tirmisi génne na ko, Nasaayi génne na ko ci Sunanul Kubra. Asratun fil janna: Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Ali wa Usman wa Subayru wa Talhatu wa Abdurahman Ibnu Awf wa Abu Ubaydata wa Saad Ibnu Abi Waqaas. Mu lim juróom-ñeent ñi noppi ca fukkeel ba, ñu ne ko: yaa abal, yaa nansuduka llaaha yaa abal ahwar, manil xaashir? Kan mooy fukkeel bi? Mu ne: ah, yéen ma ko ñaan ngir Yàlla de, Abul ahwar fil janna. Arraawi mooy Saïd Ibnu Abi Saïd Ibnu Saydin. Lii mi ngi ci Sahihu Tirmisi yi. Kon xadis bu wér la. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Allahu akbar. Kon ñooñu mooy ñu gën ci xeet wi. Xadis bi ma wax léegi nag, te mooy Abubakar fil janna ba fukki yi mat, te mooy fukki yooyu yonent bi bégalee àjjana ci benn xadis. Ñoom fukki yooyu bokk nañ ci ñi tasaare diine, ñi yëkkati baatub dëgg te mooy laa ilaaha illallaah. Ñoom ñëpp ñu soppante ci Yàlla.
Te yonent bi nga xam ne maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moo leen bëggalee àjjana ñoom fukk yooyu. Allahu akbar. Kon fukk yii la sëñ bi di tudd di def tawasul ci ñoom ci juróom benn bayit yii bi tàmbalee bi xamati Siddiq wal Faaruqi, te sëñ bi defar ko defareen wu neex wu yéeme wu technique, tàmbalee ci ñi ci gën, noonu la ko toftalee ba mu jeex ci juróom benn bayit. Kon xam naa jataay bii di ñëw nag ña sëñ bi njëkk a tudd bi xurmati Siddiq wal Faaruqi ca bayit woowu la ñuy ñëw incha allah xam leen ak Seydina Abubakar Sadiq ak Seydina Umar ibn Xataab mi sëñ bi tudd ci bayit woowu te defar ko defarin wu yéeme wu neex. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.